Dama am sama benn xarit bu tudd Baylo. Billaahi wallahi taalaahi, Baylo laa lay wax, sama xarit la. Bi muy jugee Guinée di ñëw Kaolack, mu ngi fekk ci robinet bi ma la doon wax sur le Saint Coran. Je vais te raconter une histoire exactement. Mu ngi marché géej bu Kaolack ci booru syndicat bi. Baylo la tudd. Dafa ñëw, déggut wolof, halpulaar la dégg ak tuuti français. Baylo fekk ma ci robinet bi, ñaan ma ndox, ma tànqal ko potu ndox, defal ko ci glacière bi, may ko. Mu expliqué ma ne moi je ne connais personne ici, j'ai même pas de la famille, je viens d'arriver de Guinée, ci garage bi lañ ma wàcce. Mu ngi yor benn sac bu bleu. Baylo bi mu yegsee, dama ne ko am na benn maire buy jaay fii ci restaurant bi, Dalanda, demal foofu, moom dina la may nga lekk, comme je vois que da nga xiif. Mu dem ci Dalanda, mu defal ko xaako maa fe xaako yi. Mais dafa expliquer Dalanda ne ko il vient d'arriver. Dalanda ne ko léegi del tëdd fii, mais di ma garder waaleel. Am na aljuma bu nekkoon ci marché bi di garder de, mu tëdd foofu noonu di garder waale. Baylo chaque jour dafay xool naka lay demee louer pousse-pousse 150 pour jàpp ay marchandise ci garage bi wala ci marché bi, di ko puusal ay nit, di fayee ko ay chargement 100 wala 300, di dajale, di dajale, di dajale. Mais ngoon gi bu jeexee day fay 150 lay louer pousse-pousse bi, loolu lay joxe versement. Donc xam nga koo xam ne joxe na 150 versement, am na 5000 bénéfice. Bàyyi la di ko def, di ko def, di fa def ba jëmmi jamono mu am 10 000 francs yu mu moomal boppam. Mu paas dem Koosi.
Aussi, oui.
Ut ñaari saaku yu ñuy def saaku yi ñu def ceeb yi, mu ut ko dem fàq ay socc ci garabu sump yi ba socc yi fees ñaari saaku yi, mu indi ko di jaay benn socc dërëm, ñetti ñaar dërëm. Te socc yi coûté wu ko dara, passe aller ak retour la Baylo def ak saaku bi mu jënd 100 francs fii, saaku 100 francs fii, terewul mu yore pousse-poussam. Baylo di dem ba mu yàgg mu jënd paquetu tàngal mante feres, ñaari paquetu cigarette, toog ba mu yàgg mu jënd guro, toog ba mu yàgg mu jënd petit cola, toog ba mu yàgg pousse-pousse bi da koy loué ba ngoon mu jox borom 150. Waaye moom Baylo, il parvient à s'en tirer, il parvient à tirer son épingle du jeu.
Effectivement.
Ñu dem ba jëmmi jamono, Baylo ut suukar biy jóge Gambie, di ko mbuus, di ko teg, di ko jaay. Avec le temps, li ma lay wax en 2004 2005, Baylo bi ma fa mujjee dem Kaolack, xaw ma processus bi ni mu demee parce que après je suis parti. Xaw ma processus bi ni mu demee. Bi ma mujjee dem mooy Dalanda fi mu amoon restaurant.
Restaurant.
Immeuble boobu Baylo moo ko jënd léegi.
Ndeysaan.
Il a pas fait 20 ans au Sénégal et il parvient à aujourd'hui, c'est-à-dire boo xeebee li ngay liggéey, après da ngay dem ba mel ne gëmoo Yàlla. Ñi fi gën a bëri barke ci réew mi dañoo commencé ci dara.
Ci dara.
Yoruñu woon dara.
Partir de
Utiliser seen xel, utiliser seen jom, bañ a xeeb lu ñu am, korkoral denc. Waaye bu fekkee da ngay am 50 000, non c'est 42 000 yi ñibbi, passe 2500 yi, mu dese la 2500 nga jëndee ko connexion, nekk ci WhatsApp bi parce que da nga bëgg a wane ne yaa ngi woon ci benn restaurant bu chic. Moom mooy toi tu ne veux pas faire avenir dans ta vie.
Day doy waar moom.